Asalaamaaleykum. Tey nag dañuy ñëw ci benn question boo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ko fi posé bëri na lool. Am na ci ñoo xam ne sax yegg nañ ba di ci insister, waaye ñun ñoo taamu woon def ci waxtaan boo xam ne dañ koy publier, su ko defee nga xam ne ñëpp dañ ciy mën a jotandoo, ndax Yàlla dafa dogal ñu ko fi laaj dafa xaw a bari lool. Muy sujet boo xam ne wax dëgg Yàlla jot nañ ci ay nit ñu expliquer ñu ay cas yu xaw a doy waar. Muy lan? Muy ndax góor ni mu amee droit ci fase, ndax jigéen amee na noonu droit ci tas. Ndax soo xoolee ni nga xamee ne noonu la ñu jàngalee, dafa mel ni daal li ñuy wax fase wala li ñuy wax tas ci boppam ci góor ñi la yombee, waaye dafa jafe ci jigéen ñi, ndax condition yi nga xam ne nit ñi moom lañ ciy teg. Ndax man damay faral di wax lu mat a bàyyi xel loo xam ne su ngeen demee ci vidéo bi ñuy wax ci wàllu mariage ak vidéo yi ñuy wax ci wàllu tas, di ngeen ko ci fekk. Dañuy wax ne Yàlla dafa yombal sëy, jafeel fase. Nit ñi nag ñoom dañoo jafeel sëy, yombal fase. Te fase gi nag yombal gi ci góor ñi képp la yombee, mais jigéen ñi ñoom loolu dafa jafe ci ñoom lool. Nga xam ne comme ni ma koy waxee rek, su ngeen demee ci ñenn ñi ni ñuy wax, dañuy wax ne nit ñi li ñuy dund, ndax dañuy wax ñoom dañuy wax rek islam, alors que en réalité loolu du islam, ah sunnisme la. Dafa mel ni loo xam ne soo ko xoolee ñoom dañuy wax ne diine góor la, mooy diine joo xam ne presque ci maanaam ci arrangement wu góor ñi mel na ni ci lay dox, alors que loolu du njàngaleem Yàlla. Ndax damay wax ne su ngeen demee ci alxuraan, Yàlla moom njàngaleem ci wàllu sëy, jigéen ni mu amee ay devoir noonu la amee ay droit, ni mu amee ay devoir noonu la amee ay droit. Mooy jigéen ni mu amee ay àq noonu la amee ay yelleef. Mooy li Yàlla di wax ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata xuru'in wala yaxillu lahunna an yaktumna maa xalaqa allahu fi arxaamihinna in kunna yuminna billahi wal yawmil axir wa buhulatuhunna axaqu bi raddihinna fi dhalika in araadu islaahan, te loolu am na solo, dinañ ci ñëw. Wa lahunna mithlu alladi alayhinna bil maarufi wa lirrijaali alayhinna darajatun wallahu azizun hakim. Yàlla day wax ne ci aaya boobu, maanaam jigéen ñi nga xam ne ci misaal dañoo tas, nga xam ne dañ leen a fase, mu ne nañu yeeru ci seen bopp, mooy nañu bàyyi xel ci seen bopp ñetti cycle menstruel. Nga xam ne jigéen comme loolu mooy xidda ji, su fekkee ne koo xam ne moom day gis ay réglam ba tey. Am na nag yeneen cas, mais loolu ñëw na ci vidéo bi nga xam ne ci la ñuy wax ci fase. Yàlla di wax ne jigéen jooju nag warut ci moom, jigéen joo xam ne dañ koo fase, su fekkoon ne dafa ëmb, warut ci moom muy nëbb ëmbam boobu, warut ci moom muy nëbb ëmbam boobu, su fekkee ne gëm na Yàlla, gëm bis bu mujj ba, mais li ñuy wax bis penc. Léegi nag su nekkee ci cas boobu, xam nga jigéen dañu daan jàngal ne jigéen su ëmbee kenn du ko fase nangam. Maa leen jigéen su ëmbee mën nañ koo fase, waaye nag fase ba du dog lu dul ne jigéen ja dafa am doom. Loolu tamit ku dem ci vidéo bi ñuy wax ci wàllu fase wax nañ ci indi aaya yi. Léegi nag loolu nag su amee, ki gën a yey ci mu dellu ak moom, su fekkee dafa ëmb comme dem ba loolu mat, ki gën a yey ci mu dellu ak moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon boroom këram. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, Yàlla teg ci na nag in araadu islaahan. Nga xam ne loolu condition la, su fekkee ne ñoom ñaar bëgg nañoo dellu, bëgg nañ diggante bu defaruwaat. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la balaa maa yegg ci li may wax ci devoir ak droit. In araadu islaahan, su fekkee ne bëgg nañoo defaruwaat. Ndax dafa am benn mbir mu am solo loo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Damay wax ne sëy la nga xam ne moo koy fas, muy consentement mutuel, muy waxtaan ba juboo, nga xam ne moo koy fas, ginnaaw loolu can, même suñ demee ba ca fase it, ñaar yooyu day taxawaat. Nga xam ne ñaar ñii kat dañoo waxtaanoon ba jiboo ci wàllu sëy, ku góor jël can joxe, nga xam ne loolu mooy fasub sëy.
Loolu nag ko dem ci vidéo yi ñuy wax ci wàllu sëy danga ko ca fekk, gën nañ ca yaatal. Suñ demee ba bëgg a tasit, ñoom ñaar dañuy bëgg a nekk, ndax sëy loolu la, ñaar ñi ko séq dañuy bëgg a nekk, nekk, bëgguñoo nekk, mënuñoo nekk. Nga xam ne Yàlla rek la loolu. Ci fekkee ne ku maanaam ku jigéen ki bëggatul wala fekkee ne ku góor ki bëggatul, foofu sëy munu fa nekk. Ndax Yàlla day wax na sax ci suratu nisaa yi, day wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillaahu. Nga xam ne léegi fekkee ne ci misaal ab diggante dañ caa ragal ak tàqalikoo, su fekkee ne jigéen da doon sëy dem ba mu yàgg mu ne moom bëggatut sëy bi, boroom këram wax mu xamal ne moom bëggatut, Yàlla li mu wax mooy nañu yebal nit ci ñoñu ku jigéen ki, yebal kenn ci ñoñu ku góor ki. Suñ ne ñoñ nag waxuñ ne sa mbokk wala nàngam, mais koo xam ne day ñëw taxaw sa taxawaay, médiateur. Nañ yebal benn médiateur ci wàllu ku jigéen ki, yebal médiateur ci wàllu ku góor ki. Su fekkee ne nag bëgg nañ diggante bi defaru, Yàlla dëppoo na ak ñoom ci loola. Su fekkee ne bëgg nañ diggante bi defaru. Mais ñoom ñaar suñ bëggul diggante bi defaru, diggante boobu du defaru. Ça veut dire que sëy ñaar ñi ko séq ak defaru, nga xam ne ak defaru sëy wala saxub sëy ci ñoom ñaar la aju. Nekkul loo xam ne comme ni ko nit ñi di waxee, nga xam ne ci misaal da ngay ñëw ñu ne la maanaam ku jigéen kii dafa ñaan baat, boroom këram na du ko may baat. Des fois sax ñenn ñi boole ci di ci dugal yu ci bokkul, di ko téye ay at. Am na ku ma wax ne ma moom ak boroom këram nekk nañ ci même situation boobu, bokkuñ fuñ dëkk, jëkkër ji yorelu ko dara, ñu nekk 7 ans ci situation boobu. Nga xam ne léegi moom day ñaan baat, ñu ne ko yow mayuñ la baat, te ñu ne boroom kër gi fekk mayu la baat, sëy boobu tasut. Te léegi ku góor ki moom su bëggee fase day ñëw ne fase naa, lu mën a xew dañ naan fase boobu dog na ndax boroom këram fase na ko. Te moo ne sëy ba ba muy tàmbali ñoom ñaar ñoo toogoon wax. Léegi nit ñi dañuy wax ne ah waaye léegi ku góor ki day joxe can, may leen mbiru can moomu Yàlla da koo réglé, te loolu incha allah danañ ci ñëw. Kon Yàlla su ne in araadu islaahan, fee mu wax ne in yurida islaahan, su fekkee ne ñoom ñaar bëgg nañ ak defaru, dañuy bëgg sëy bi defaru mu defaru, suñ ko bëggul loolu du am. Su boobaa nag ñenn ñi dañ koy defu xeex, te Yàlla day wax ne ba tey ci suratu nisaa yi wa in yatafarraxa yughnillahu kullan min saatihi, ñoom ñaar suñu tàqalikoo Yàlla day woomalal kenn ku ci ñoom ñaar ci ak yaatoom. Mais nekkul comme ni ko nit ñi di jàppee, nga xam ne léegi jigéen su fekkoon ne day sëy, su demee ba wax ne bëggatul dañ koy soppi ab xeex, mu nekk ab combat, kenn ku ci ne di wax di jëmale fii. Alors que su fekkee ne góor ñi souvent ñoom ñoo wax ne dañoo fase, situation bi day wuute par rapport ak su fekkee jigéen moo wax ne bëggatul. Alors que au début ñoom ñaar ñoo taxawoon jël engagement, kii nangul ko, kii wax ne dafa bëgg, kii nangul ko. Kon suñ demee ba léegi kii wax ne moom dafa bëgg sëy bi, kii ne moom bëggatul sëy bi, ci ñaari wet yépp, léegi loolu kat moo ko mën a saxal? Moo tax soo demee ci alxuraan da ngeen xam ne góor ni mu amee ay droit am ay devoir ci sëy, jigéen noonu la amee ay droit am ay devoir. Moo tax aaya boobu mu doon wax bi Yàlla wax ne in araadu islaahan, lu mu ca teg wa lahunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf. Nga xam ne jigéen ñi seeni àq muy seeni devoir ni mu toll noonu la seeni droit toll, seeni devoir ni mu toll noonu la seeni devoir ni mu toll noonu la seeni droit toll. Yàlla teg ci na nag walil rijaali alayhinna daraja, donte nag jigéen nga xam ne donte nag góor ñi am nañ ci ñoom ab daraja. Mais loolu tegtale wut ne ku jigéen ki su bëggatul sëy bi dañ ko ca war a maintenir par force. Nga xam ne même su fekkee ne sax moom dafa bàyyeekoo ci kër ga dem feneen, dañ naan ko léegi feek mayuñ la baat sëy boobu du tas. Loolu kenn xamul lu mu doon, ba sax ñu ciy dem ay at yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. Loolu jafe-jafe la. Te loolu yëpp problème bi aussi li ko jur mooy damay wax tout le temps, ça veut dire que ñun li Yàlla jàngale ci fase, man damay wax ne fase depuis ay at dama ko doon wax ci ginnaaw, maanaam nit suy wax ne sax alxuraan leerul, dama naan ko yow da ngaa demul gëstu ji li Yàlla di jàngale ci fase, ni mu koy détaillé, ni mu leeree. Fase Maam buntu la boo xam ne Yàlla da koo détaillé tellement parce que problème la ci société, parce que loolu problème la ci biir société bi, parce que nit ñi suñuy ànd day neex, mais tàqalikoo bi souvent, comme ni ko tubaab bi di waxee, di wax ne ginnaaw amour haine moo ci topp. Damay wax ne loolu c'est pas normal, nekkul ginnaaw amour haine topp ci, parce que nit ki soo gëmee Yàlla comme li Yàlla wax, su fekkee ne dañoo ragal tàqalikoo seen diggante, nañu yebal ab médiateur ci wàllu ku góor ki, yebal ab médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Ñoom ñaar su fekkee bëgg nañ ak defaru, Yàlla dëppoo naa ñoom ci loolu. Su fekkee nag ñoom bëgguñ ca loolu, Yàlla mu ne su fekkee ne dañoo tàqalikoo, Yàlla mu ne dina woomalal kenn ku ci ne ci ñoom ñaar ci ak yaatoom. Kon léegi même su tàqalikoo ñëwee, yow gëmal Yàlla, lii Yàllaa ko dogaloon, jeex na. Yàlla mi ko jeexal, kenn ku ci ne dana la wërsëgal leneen ci yaatoo. Kon soo gëmee Yàlla sax, bàyyee Yàlla sa bopp, Yàlla mën na laa wutal li gën li nga amoon. Ça veut dire que mbir yooyu noonu la demee. Yàlla nag loolu la wax fii, mu ne jigéen ñi maanaam seeni devoir ni mu toll, seeni droit noonu la toll. Mais nag problème fi mu nekk mooy li may wax ne Yàlla dafa jafeel fase. Maa tegtale wut ne aussi ku jigéen su fekkee ne dafa wax ne moom bëggatul, day tax rek mu jël ay bagage am dem. Déedéet. Li Yàlla wax ci fase mooy idda ja mu war a jàpp, lu mën a xew da koy jàpp. Moom su bëggatul da koy jàpp, suñ ko fasee da koy jàpp. Parce que li affaire li ci am solo mooy notification bi. Góor suy fase soxnaam day ñëw ne ko damaa bëggoon diggante bi yem fi. Jigéen tamit la même chose. Mais ndax léegi ku góor ki su ko waxee day tax diggante bi tas ci saasi? Déedéet. Ku jigéen ki day jàpp idda. Ku jigéen ki tamit su bëggatul moom it day jàpp idda. Su fekkee ne ñiy woote di laaj dañoo bëgg a dëppoog li Yàlla jàngale, su dee jigéen la, Yàlla dala wax ne yow bul génn te buñ la génnee. Su dee góor la tamit moom it loolu lañ ko wax, yow bu ko génnee te moom it bu mu génn. Ndax damay wax ne sëy ñi mën a tas mooy ñoo xam ne dañoo décider complètement tàqali ko, ñoo xam ne bëggatuñ. Ndax idda jooja la ci Yàlla jàngale, nga xam ne su fekkoon ne yéen ñaar yéen a bokk dëkk, xam nga sax li Yàlla wax ne bu ko génnee te bu mu génn, xam nga su fekkee yéen a bokk kër mën nañu wax bu ko génnee te bu mu génn. Waaye même soo ko dëkkalee, su dee ku góor ki moo dëkkaloon ku jigéen ki ci beneen barab bu bokkut ak moom fi mu nekk, ci misaal mu nekk ci beneen dëkk, mu tukki par exemple, soxnaam nekk ci maanaam beneen dëkk, te waaye nag soxna sa fa mu nekk moom moo ko fa dëkkal, loolu lañ ko waxit nag, bu ko génnee te moom it bu mu génn, bu ko génnee te moom it bu mu génn. Am na ñuy wax ne waaye su boobaa est-ce que dina yomb, ndax souvent fii su loolu amee dañuy nàng. Damay wax ne li ci am solo, te loolu man dama ko wax par expérience, ça veut dire que jigéen am na loo xam ne soo bëggee dëppook li Yàlla wax, yéen ñi nga xam ne yéen a séq, yéen da ngeen di wax yéen ba déggoo. Soo demee ba nga xam ne tàqalikoo dafa war, li ngeen di def na yem ci seen diggante, ndax fii suñu réew yi lu ci bari mbiru aada moo fi nekk. Lu ci bari soo waxee jigéen ne ko fase naa la, kenn ku ci ne nga woo ko wax ko comme niñ koy defee, ñi dañ naa ko léegi lu mu fiy def na jël ay bagaasam dem, ñee tamit ay waajuram wala ay mbokkam naan ko yow loo fay def, jëlal say bagaas nga ñibbisi. Yooyu yëpp problème la, te su boobaa du dëppook li Yàlla wax, parce que fii nit ñi li ñuy dund aada la, du islaam. Kon su boobaa yéen ñi séq yéenay waxtaan ba déggoo ak lu mën a xew, loolu na yem seen diggante su mënee nekk nag ci ñenn ñi, parce que xëy na am na ci ñoo xam ne ni leen Yàlla bindee, ndax nit ñëpp yemuñ, nit ñëpp yemuñ. Waaye daal li gën mooy ndaw si des foofu ci kër ga, jàppee fa iddaam, nga xam ne ci diggante bi, ndax loolu la Yàlla jàngale nag, loolu tax may wax. Waaye su fekkee ne comme li nit ñi di wax, waaye ñiy laaj xëy na dañuy laaj ndax dañoo bëgg a dëppook li Yàlla wax. Ki bëgg a dëppook li Yàlla wax nag moo tax may wax lii. Su fekkee ku jigéen ki dafa bëgg a dëppook li Yàlla wax, ku góor ki moom it bëgg a dëppook li Yàlla wax, lu war mooy su tàqalikoo amee, moo xam ku jigéen ki moo bëgg sëy ba jeex, moo xam ku góor ki moo bëgg sëy bi jeex, lu mën a xew ku jigéen ki day jàpp idda. Te Yàlla dana ko yow ku jigéen ki bul génn te buñ la génnee, ku góor ki mu ne yow bu ko génnee te bu mu génn moom it. Léegi nag lu mel noonu su amee, kenn ku ci ne ci yéen ñaar li ngeen di séq ci diggante booba yéen ñaar la. Su Yàlla dogalee ci diggante bi mu defaru, ngeen xam ne defaru na. Su Yàlla dogalee ci diggante bi defaruwul ndax bëggu leen mu defaru, Su demee ba idda jamat, ngeen woo seede, ngeen seede loo ko. Ndax am nañu fi doon wax naan waaw léegi Cheikh Mbacke moom li mu wax ci wàllu sëy, nee naa man waxuma dara, li Yàlla wax rek laay wax. Damay wax ne sëy, li ñuy wax seede ci sëy, su ñuy takk sëy, loolu du njàngalem Yàlla, wérul. Jigéen joo xam ne jaam la képp la Yàlla wax ne dañu koy takk, dañu koy takk ci ndigalu ay ñoñam, te ñoñam yooyu du waajuram, ña ko moom la. Loolu képp la Yàlla jàngale. Ñu ne léegi waaw léegi sëy su fekkee ne léegi maanaam amul seede, kon fase naka la mën a amee seede? Maa leen da ngeen di dem ci alxuraan ngeen xool, Yàlla waxul na ngeen ñëw ne maanaam léegi kaa leen seedeel ñu suñ tas gi, déedéet, yéen a leen di seedeloo. Maa acte boobu ngeen toll di tas googu moom ngeen leen di seedeloo, loolu la Yàlla jàngale. Fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum, te ngeen seedeloo ñaar ñi màndu ñu bokk ci yéen, ñaar ñu màndu ñu bokk ci yéen, ñoo xam ne na ngeen xam ne ay woy gëm lañ, ngeen seedeloo leen seen tas googu. Ndax dafa am ay enjeu yu nekk ci tas. Ku jigéen ki mën naa tas ba noppi fekk boobu ëmbul dara jotu ko, mu bàyyi koo fa dem te fekk seedaloo wuñ kenn, mu ëmb ci diggante bi. Su boobaa mën na wax ne ku góor ki moo jur doom ja te fekk ne demeewul noonu. Yàlla tamit mën na dogal moo xam ku jigéen ki wàcc liggéey ci diggante bi, ku góor ki jàpp ne lim fi bàyyi da cee war a am dara, wala ku góor ki tamit wàcc liggéey ginnaaw gi, moom it léegi ku jigéen ki ñëw am lu muy réclamer te fekk ne sëy bi tasoon na bien avant loolu. Moo tax seedeloo boobu am solo, te su fekkee ci jamono bi ñu toll soo demee ci yoon loolu da koy lijjanti. Mais Yàlla moom loolu la wax, wa ashhidu zaway adlin minkum, te ngeen seedeloo ñaari woy màndu yu bokk ci yéen. Seedeloo, waxul seede, seedeloo, yeneen woo ñooñu seedeloo leen. Dañoo bëggoon ngeen seede ne diw mii sama diggante ak moom maanaam jeex na bis ni ki tey, te loolu ginnaaw bi idda ji matee lay am. Kon ku jigéen ki su fekkee ne moom moo bëgg sëy bi jeex day jàpp idda, ku góor ki it su fekkee ne moo bëgg sëy bi jeex day jàpp idda. Nga xam ne loolu dëgg-dëgg noonu la demee. Léegi nag ñenn ñi dañuy wax ne léegi su boobaa ku jigéen ki su fekkee ne moom moo wax ne dafa bëgg sëy bi jeex, moom léegi dañ koy laaj dogloo, mooy lu olof di wax dogloo. Dañ naan dafa am loo xam ne da koy jël jox ko maanaam ku góor ki ngir sëy bi mën a jeex. Wala léegi ñu ne ku góor ki su boobaa moom mën naa laaj lam ca defoon. Loolu tamit dafa am benn njàngale boo xam ne c'est maanaam man sax des fois doo comprendre ñi nga xam ne dañ koy def, parce que dañ leen wan comme si duñ, parce que ñaari wax la yoo xam ne dafa nekk ci benn aaya. Nit ñi nag daanaka benn bi rek la ñuy wax, daanaka benn bi la ñuy moom la ñuy faral di wax, xaw ma ndax moom la ñuy wax wala moom lañ leen di wax. Ndax Yàlla dafa wax ne at talaaxu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Léegi nag dafa am Yàlla lu mu ca teg. Yàlla dane wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an. Loolu mooy li njëkk. Maanaam jigéen su fekkee ne da ngeen a tas, moo xam yow yaa fase wala moom, wala moo xam moom moo buggatul, léegi yéen tas ngeen. Yàlla dane daganul ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon. Loolu mooy li jiitu, daganul. Wala yaxillu lakum an taaxuzu mimma aataytumuhunna shay'an. Daganul ci yéen ngeen jëlaat ci li ngeen leen joxoon dara. Loolu mooy li jiitu. Ginnaaw gi nag suñ borom indi beneen disposition, illa an yaqaafa allaa yuqiima xuduudallahi. Lu dul na nag yéen ñaar nga xam ne comme cas yi am, nga xam ne xëy na ku góor ki des fois wala ku jigéen ki des fois day am, mais ku jigéen koo xam ne moo jëloon dara ci alalam jox ko ku góor ki, ñu dem ba léegi ku góor ki fase ko, mu ne ko léegi la ma la joxoon danga ma koy delloo, ndax dama la koo mayoon ndax dañoo nekkoon ci sëy. Des fois tamit ku góor tamit mën na jël dara jox soxnaam, mu dem ba léegi maanaam ku jigéen ki bëggatul sëy bi, mu ne ko léegi la ma la joxoon danga ma koy delloo. Yàlla nag day wax ne daganul ci yéen, ndax alxuraan suy wax day góoral, te góoral bi parce que góor moo am moo am position boobu, maanaam ci wàllu sëy. Nga xam ne par exemple moom mooy nga xam ne moom la ñuy wax ba responsabilité ku jigéen ki ci moom lay nekk. Souvent comme ni nga xamee ne noonu la àdduna daan doxee, nga xam ne góor moom mooy ki nga xam ne mooy yor soxna, moom moo daan jël tamit di financer ci sëy bi. Yàlla wax ne du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon. Nga xam ne yéen góor ñi du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen joxoon jigéen ñi, lu dul ne nag yéen ñaar, ndax boobu yéen ñaar ñi, ndax ça veut kenn ku ci ne ci yéen ñaar mën na nekk ci position boobu. Jigéen mën na jël dara joxe, moo tax sànq ma wax loolu ma wax, ku jigéen mënoon na jël dara joxoon borom këram ndax dañoo nekkoon ci sëy, ñu dem ba benn ñu dem ba benn jamono ab tas taxaw, ku jigéen ki ne ku góor ki la ma defoon ci yow wala la ma la joxoon danga ma koy delloo. Ku góor ki tamit la même chose, mënoon na jël dara jox soxnaam, ñu dem ba ku jigéen ki ne moom daa bëgg a tas, mu ne ko léegi la ma la joxoon danga ma koy delloo. Lii tax nag loolu mën a am mooy yéen ñaar, ginnaaw bi Yàlla waxee ne daganul ci yéen ngeen di jëlaat dara ci li ngeen joxoon jigéen ñi, lu dul ne yéen ñaar dangeen a ragal ñàkk mën a taxaw ci dëxalu Yàlla yi. Nga xam ne Yàlla limite yi mu tëral, waroo jëlaat dara ci li nga xam ne moom nga joxe woon. Su ngeen ragalee ne yéen ñaar munu leen ko, ku jigéen ki ak su fekkee ku jigéen ki moom munu ko, lii ma ko joxoon lu mën a xew daf ma koy dellu, wala ku góor ki ne man lii kat maa ko joxoon lu mën a xew daf ma koy dellu. Yàlla wax ne illa an yaqaafa allaa yuqima xuduudallahi, lu dul ne yéen ñaar da ngeen a ragal ñàkk mën a taxaw ci dëxalu Yàlla yi. Yàlla mu ne su fekkee ne situation bu noonu la demee, fa in xiftum allaa yuqima xuduudallahi, su fekkee ne ragal ngeen ñàkk mën a taxaw ci dëxalu Yàlla yi, ci limite yi leen Yàlla tëralal, muy ñàkk jëlaat gi, fala junaha alayhima fi ma ftadat bihi. Su boobaa du aay ci yéen ñaar. Foofu soo xoolee Yàlla su wax duel lay utiliser, du aay ci yéen ñaar loo xam ne da ngeen cee jotoo. Su fekkee ne léegi ku góor ki dafa am loo xam ne da koo defaloon ku jigéen ki, ñu dem ba léegi tas taxaw, ndax ku jigéen ki moom moo ne bëggatul, ku góor ki ne ko Yàlla kat dafa wax ne daganut ci ñun ñuy jëlaat ci lu ñu leen joxoon dara, lu dul ne nag dañoo ragal ñàkk mën a taxaw ci dëxalu Yàlla yi. Man nag ci situation boobu laa nekk, lii kat joxoon naa la ko, damaa bëggoon nga delloo ma ko. Wala ku jigéen ki moom ci boppam, moom mu am lu mu joxoon ku góor ki, dem ba Yàlla dogal situation bii taxaw, mu ne ku góor ki lii kat ba ma la koy jox dañoo nekkoon ci sëy, comme demee ne nii delloo ma ko. Yàlla mu ne su boobaa du aay ci yéen ñaar loo xam ne da ngeen cay jotoo, loo xam ne da nga koy jël joxe ko maam ngir mën a moom sa bopp, loo xam ne da nga koy racheter woo. Te loolu nag bu leen fàtte ne loolu lii nii situation bi du tee ku jigéen ki jàpp idda ci kër ga, su fekkee ne ci kër gi la nekk, du tee mu jàpp idda. Ndax ku góor ki Yàlla da ko wax ne ko askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Ndax jigéen suy jàpp idda, ku góor ki moom fi mu dëkk fa lay dëkkal ndaw sa ci ba pare moom ci ay propre frais. Am na ñoo fi laajoon xorobu sax ne ma waaw léegi su fekkee ne léegi ku góor ki moo sëy si nag, ndax moom it su boobaa dañ ko war a génne wala ndax su boobaa dañ ko war a génne wala déet. Yàlla moom li mu wax lu mën a xew daal idda moom xamu naa ko góor ki mooy jàpp idda wala ku jigéen ki, waaye jigéen moom lu mën a xew mooy jàpp idda ak lu mën a xew. Moo tax Yàlla indi lu mel ni ay comme lu mel ni maa ñetti cycle menstruel, bu fekkee koo xam ne mu ngi gis baax la, ak ñetti weer ci koo xam ne gisul baax, ak koo xam ne dafa ménopausé, su fekkee koo xam ne dafa ëmb su le maam ba keroog nii am doom. Loolu moom ci jigéen ñi la war. Waaye lu mën a xew kon maanaam daal situation bi lu mën a xew du tee ku jigéen ki moom day jàpp idda. Ku góor ki su fekkee ne moom moo ko dëkkal ak lu mën a xew, Yàlla dana ko yow fi nga dëkk fa nga koy dëkk. Yàlla daal lu mu wax mooy maanaam ku góor ki fi mu dëkk fa lay dëkkal ndaw si ci ay frais nga xam ne moom moo koy yor. Yàlla wax na nag wala tudarruhunna li tudayyiqu alayhinna. Te it su boobaa bu leen leen xatal, maanaam bu leen xatal, maanaam jigéen même su fekkee foog na bëggatul, yow bu ko xatal, maanaam yow bu ko lor ngir xatal ko, bu ko lor ngir xatal ko. Yàlla mu ne wa in kunna ulaati xamlin Fa anfiqu alayhinna xatta yada'na xamlahunna. Su fekkee nag ku jigéen ki dafa ëmb, mu ne li war ci moom nanga ko def ba keroog mii am doom. Mu ne nag fa in arda'na lakum fa aatuhunna ujurahunna. Li ay jamono bu yàgg daan naa ci wax ak nit ñi, may leen maanaam nit ñi suñ xamoon li Yàlla jàngale ci fase, maanaam ñoom duñ nangoote sax dem tribunal, dañuy dem fexe dëppoog li Yàlla jàngale. Parce que Alxuraan day jàngale ne maanaam si misaal, soo nekkoon ak sa soxna ngeen tas, fekkoon mu ëmb par exemple, xam nga ay daj du mat li fekk ndaw si amul doom. Xam ça veut dire que su amee doom si la ñuy doog a woo seede yi, maa ñoo xam ne dañ leen di seedeloo. Ndaw si nag suy nàmpal, Yàlla li mu jàngale mooy góor gi dafa war a fay ku jigéen ki nàmpal boobu da ko war a fay, ndax doom ja ci boppam li Yàlla wax ci alquran, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yuttima radaa wa alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Ndax xale bi maanaam ak dundam ak la muy sol waajuram la war. Léegi nag xale boobu su tollagul ci mën a lekk dara waaye yaayam moo koy nàmpal, baayam day fay yaay gi nàmpal gi. Su ngeen juboo da ngay xam loolu, da ngeen ciy juboo, nga xam ne léegi li nga koy fay mën na la wax ne nangam nga may fay, nangam nga may fay. Su fekkee nag juboowu leen ci prix, nga wut keneen ku ko nàmpal. Mu nekk lu jéggi dayoo, lii la Yàlla jàngale, mu nekk lu jéggi dayoo. Nga xam ne nit ñi suñ xamoon sax li Yàlla jàngale ci wàllu sëy, am na ci loo xam ne dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xam ne lii la Yàlla jàngale mu nekk lu leer. Te it ki nga xam ne par exemple day wax ne même su fasee lam ko joxoon da koy jëlaat, ndax loolu tamit kenn ku ci ne am na ci droit, kenn ku ci ne loolu yëfu boppam la, moom moo xam loolu ban valeur la am ci moom ak fan la ko toll, loolu kenn ku ci ne am na ci droit. Loolu comme Yàlla jàngale na ko, kenn ku ci ne am na ci droit. Waaye nag disposition bu jiitu mooy daganal ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen joxoon jigéen ñi, lu dul ne nag yéen ñaar da ngeen a ragal ñàkk mën a taxaw ci dëxalu Yàlla yi. Xam ne loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla wax, te loolu tamit wax dëgg Yàlla njàngalem Yàlla. Kon ku ko def amul kenn, amul fenn foo xam ne nit mën na faa taxaw joxoñ la, loolu mënul nekk. Waaye teewul Yàlla aussi wax na comme bi nga xam ne léegi jigéen soo ko fasee mu dem ba nga xam ne léegi maanaam jàpp naa idda ba mu mat, ba nga xam ne léegi tàqalikoo bi moo fi des, Yàlla nag am na lu mu wax, wax ne walil mutallaxaati mataaun bil maarufi xaqan alal muttaqin. Nga xam ne jigéen nag su ngeen tàqalikoowee ba mu war a dem, ku góor ki am na loo xam ne war na koo mën a yëkkati jox ko ku jigéen ki. Yàlla mu ne loolu nag warugar la, devoir la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Te yii aay bi souvent doon naa ci wax ak ay nit, mais aay bi man du may dégg nit ñi di ko wax. Xam ne jigéen soo ko fasee ba mu war a dem, da nga war a am loo yëkkati jox ko, da nga war a am loo yëkkati jox ko. Xam naa loolu nag nekkul loo xam ne dañ naan lii la wala lii. Mataaun bil maaruf, loo xam ne da nga koy yëkkati jox ko ci njekk. Te loolu soo ko bàyyee xel li Yàlla di jàngale, nit ñi suñ ko bàyyee xel war nañoo xam ne kon maanaam ab tas su amee warul mën a nekk noonoo, warul mën a nekk maanaam di wuta lor sa morom, wala di wuta yàq ab deram, wala di def loo xam ne maanaam du dara, ba nga xam ne loo xam ne bokkul sax ci nite, nga xam ne réellement bokkul ci nite. Nga xam ne da ngeen xam ne Yàlla moo dogaloon diggante bi, diggante bi dem na ba nga xam ne tàqalikoo ci la toll, ànd ak tàqalikoo dañuy ànd, maanaam loolu lu mën a xew Yàlla nga xam ne ñii Yàlla day dogal seen diggante nii lay demee, ñii Yàlla mën na leen ci musal. Waaye su ngeen demee ba tàqalikoo am, li Yàlla wax wa in yatafarraxa yughni llahu kullan min saatihi, su ngeen tàqalikoo na ngeen xam ne Yàlla dana woomalal kenn ku ci ne ci yéen ci yaatoom. Te loolu Yàlla moo ko wax, engagement la bu mu jël. Kon situation yi su teewee kenn ku ci ne nag na doyloo Yàlla ci loolu. Xam na kat sëy bii amoon na tàqalikoo teew na, lu mën a ci tàqalikoo teew na, lu mën a xew ñu xam ne lii mooy dogal bi. Léegi nag la ca topp ñu xam ne la ca topp kenn ku ci ne su demee Yàlla moom moo koy woomalal, Yàlla moo koy wërsëgal. Kenn ku ci ne kon mu bàyyee boppam Yàlla, Yàlla mën na koo tànnal lu gën fuuf la nga xam ne moom la amoon. Te loolu lii nag nit ñi suñ ko xamoon problème yu bari du am Jafe-jafe yu bari du am. Su boobaa société bi bëri na ay problèmes yi am ci wàllu tasak yoo xam ne day roogalaat dem ba ci njaboot yi, jur ay problèmes yoo xam ne presque day nekk ab xëccoo, nekk ab tiraillement boo xam ne njaboot gi nekk ci diggante bi ñoom ñoo ci am problème, njaboot gi nekk ci diggante bi ñoom ñoo ciy sonn. Nga xam ne dañuy mujj sax ñoom yoreel àq seeni njaboot ci boppam. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla dara jaru ko. Te it li mat a xam te mat a bàyyi xel mooy li Yàlla jàngaleel boppam ci fase. Damay wax ne ku góor ki su ko xamee processus bi Yàlla tëral ngir tàqalikoo gi mën a am, mooy dem ba nit ki jàppee da ba mu mat, ba ngeen woo ay nit di leen seedeloo. Processus boobu ku góor ki su ko bàyyee xel, ku jigéen ki tamit su ko xamee, dinañ xam ne fase moom maanaam wax ko yomb na, bëgg ko yomb na, waaye def ko jafe na. Su fekkee nag dañuy dëppook njàngaleem Yàlla, fekkee dañuy dëppook njàngaleem Yàlla, Yàlla li mu jàngale ci wàllu fase ngir mu am, kem ni ma ko waxee jamono bu ne day fekk ne ñaar ñi séq daf fekk ne ñoom ñu bëgg a tàqalikoo ak lu mënta xew, noonu rek la mën a demee. Kon macha allah, sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.